Ayca, top, c'est parti, amis téléspectateurs de Sunu Side TV. Ñu ngi fii tey ci diwaan yi Makhor Kounda, seeti benn ndaana boo xam ne tey suñu émission boobu di Kaay Béggee, ñu fas yéene ko décentraliser rek, yóbbu ko ci yeneen vibes, yéene ko yóbbu ko ci yeneen tendance. Dem seeti benn ndaanaan, benn animatrice bu mag nekk fii ci diwaan yi Farafenni, kooku di Sister MC, ñu gën ko xam ci Mariama Cissé. Ayca, ma ciy béggee bu baax a baax ami téléspectateurs yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ñuy bàyyi xel, di ñu suivre ci li nga xam ne mooy suñu link bi di Sunu Side TV ci on YouTube, Facebook, WhatsApp, fu waaye mënti nekk rek, maa leen di béggee bu baax a baax, yéen am di jàmm yi. Fas yéene dalal suñu ndaanaan rek, fas yéene nuyonteeg moom, kooku di Sister MC, ma koy béggee bu baax a baax. Ayca, di la nuyu yow, kooku di soxna Mariama Cissé.
Am fay naa la.
Ci loo nekk, yaa ngi jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Ayca, ma bàyyi la nga nuyu te fan si li nga xam ne ñoo nekk ñi di askan wi Sunu Side TV.
Waaw, maa ngi nuyu rek képp koo xam ne jamono bi rek yaa ngi toog di bàyyi xel Sunu Side TV, di nuyu fans yi nga xamante ne ñu si YouTube bi, si WhatsApp bi ak Facebook bi yëpp. Maa ngi nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, di am kontaane nag bu baax a baax Sunu Side TV ñëw fii sama site dama seet si.
Ayca, ñu koy bëggee bu baax a baax, mu nekk ndaanaan boo xam ne ndeysaan mu ngi def lu toog ci diwaan di Farafenni, loolu di nga xam mu nekk seen rajo boobu di 105.5 di Paradise FM. Ay nga nekk animatrice bu mag, loolu lu mu lay def, loo ci yëg, Sister MC, ñu koy dégg ci rajo yi, paa yi di ko béggee, fans yi, maire yi, xale yi, nooy dundee loolu?
Waaw, damay sant Yàlla bu baax a baax, parce que nekk loo xam ne mun naa wax ne jànguma ko. Li ñuy wax rek xel la rek. Ma am ci kontaan nag bu baax a baax, ndax jàngal na ma lu bëri ci àdduna. Te tey su may def sama émission damay kontaan, parce que day am kilifa yoo xam ne dañ may woo si suuf, ñoo xamante ne sax du ñuy déglu rajo, mais sama émission da la ñuy jaral ñoom ñu jël rajo di déglu musique, te duñ koy déglu sax. Mais kon loolu dama ci kontaan bu baax a baax a baax, sakantuma na ma koy defee si dëkk bi nga xamante ne muy Farafenni, fi nga xam ne foofu laa juddoo, yara fi, màggee fi. Kon dama am sant Yàlla daal bu baax a baax ci programme bi may def, muy Takkusaani Ngoyaan, ak li nga xam ne mooy émission Naqar ak Bànneex ak Ndaga bu ñëpp mbég, di def programme boo xam ne tamit happiness programme la. Ma si sant Yàlla nag bu baax a baax, di am kontaan tamit bu baax a baax.
Action bii di jëm décentral li nga xam ne que ndaw ñi wala animateurs yi pour mën a jëmale Farafenni kanam, noo gisee liggéey boobu noonu?
Waaw, liggéey bi moom rafet na trop, mooy li ma la wax rek, parce que tey Sunu Side TV bi ñu starté ba tey, foog naa ne ñu ngi déglu programme yi su bëri, bu si mel ni am Kaa Ñu Béggee, ñoom Mohamed Diop. Waaw, cosaan ak aada. Mu doon loo xamante ne soo duggee si Facebook bi di nga leen gis, soo tapé YouTube di nga leen gis. Ma si kontaan daal bu baax, di wax action bi liggéeyam rafet na trop biir Farafenni, ndax moom tam wax dëgg Yàlla ñoo bokkoon baaj bi ba pare, mu nekkoon nag suma xarit la woon tamit.
Sa siiñoo ko.
Waaw, ba tey garaawul. Yàlla dafa te mu ñëw di liggéey liggéey bu rafet boobu noonu. Mënoon naa wax ne si lopitaan bi rek la yem, mais deful loolu, dafa ñëw pour li nga xamante ne dañuy bégal nit ñi, wan nit ñi àdduna. Mais tey dafa nekk, dañ nekk si jamono boo xam sakantuma Farafenni.
Kon jar na pour nga conseil ñoo xam ne war nañoo gën a def ni muy def, nekk ndaw ci biir dëkk bi, doon doomi dëkk bi, defar dëkk bi.
Waaw, am nit ñi fu ñu utee mooy benn affaire dafa am, parce que am na ñoo xam ne tey dañ jàpp ne benn métier rek mooy métier, benn métier du métier. Gis nga tey lu ñuy def ni, am na ñoo xam ne sax tey boo nekkee jigéen sax, nekk ci rajo wala comme télé ni di wax sax, ñeneen ñu bëri dañ koy rafetlu, ñeneen duñ ko rafetlu, mais man damay koy fiesta, man dama ci kontaan man, parce que dafa nekk loo xamante ne liggéey la. Damay wax saa su nekk, góor fi mun a taxaw instant yi, jigéen mun na faa war a mun a taxaw. Comme lii action bi di def ni, xale góor yu bëri war nañ ko mun a def, jàngee ci, parce que yow yaa ngi ni Suñu Side TV li ngay def bégee ñii dañuy kontaan sa émission, nga nekk koo xamante ne ndaw nga, yaa ngi gis te yaa ngi def sa programme nu mu rafetee. Wax dëgg Yàlla, ñuy am kontaane nag bu baax a baax a baax a baax, di wax ndaw yu Farafenni yi ak li ko wër, ñu jéem a jóg jàppalante, liggéey suñu réew mi, xam ne ñun ñoo moom suñu Gambia, xam ne ñun ñoo moom suñu Farafenni. Lii ñuy def nii dañuy won àdduna, di jàngale lu baax, lu bëree bëri bëri. May wax sama moromi jigéen ñi tamit, xam nga, neen gën a fees si lii nga xamante ne mooy programme ñuy def, parce que dinañu yokk jom, dinañu yokk mën-mën, dinañu yokk xam-xam. May am kontaan nag, dama kontaan ba mënumaa wax tey.
Ban track ngay may sa gaay, ban vidéo ngay may sa gaay, sa fans yi, lay wax si jikko yi?
Damay wax saa su nekk, doomi aadama soo yéene ni kii, yéene ko li nga yéene sa bopp. Waaye am na am tey ñoo xamante ne bëgguñ kenn ku dem, ñu jéem a defaraat jikko yi, ndax jikko mooy nit. Comme ni ko Titi waxee, neen rafetal jikko yi, ñu yéenante jàmm. Kon li may ñaan sama mbokk jigéen ñi ak sama moroomi jigéen ñi, neen bàyyi amante sa doomi aadama xol. Gis nga, ku la dax am xol bu bon, ku la gën a iñaan moo lay gën a dellu gannaaw. Nañu ñu rafetal xol yi, ñu ànd nekk benn. Gis nga, ku la gën a rafet xol, barke Seydina Muhammad, am ci kaw ci kanam rek. Jikko daal mooy nit. Man daal loolu laay wax, ne rafetal xol yi, raxasaat xol yi, jël xiis ak mada, waaw, raxas xol yi ba mu set. Loolu laay wax. Di gërëm nag sama caméraman action bi, maa ngi ko gërëm bu baax a baax, ndax tey su taxawee fii ba ngeen nga ànd action bi ngeen ñëw di ma, damay am kontaan. Li ma yëg sama xol, man rek maa ko xam.
May gërëm suma fans yi, di gërëm képp koo xamante ne rek jamono bi rek yaa ngi topp Sunside TV rek, di ko bàyyi xel si Facebook bi wala YouTube ak fu mu mënta nekk rek. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di la wax seen xarit, seen soppe, seen doomi ndey, Sister MC la di wax ak yéen. Bye bye, ba beneen yoon.
Jox sa fans yi si dig daje fii ci Sunside TV, Mariama, ak programme yi bees.
Waa, di jox suma fans yëpp nag, di leen wax ne Sister MC mu ngi ñëw ànd ak yéen si beneen paquet, daal di yeneen paquet. Dinaa ñëw ànd ak yéen Sunside TV, incha Allahu rabi, yàggatut dara ma ñëw ànd ak yéen si li nga xamante ne mooy Takkusaani Ngoyaan, ànd ci yéen foofu Sunside TV, incha Allahu rabi. Di wax fans yi ñu bàyyi ko xel si YouTube bi ak si Facebook bi. Di leen gërëm na di leen sant, dama kontaan bu baax a baax, ndax ñu ñëpp benn leen daal, man daal loolu laa mën a wax. Di gërëm suma mbokku diige yi, animatrice, animateur yëpp, maa leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, di am kontaan nag. Du ko may nag samay booy jakataar yi, sama rakk yi nga xamante ne ñoo ma bëggal seen bopp, ñëw sopp ma, daf ma seen mag, ñëw jaral leen ñu ñëw jënd seen mi di jàpp ma mag. Kooku di Demako Ousseynou ak kooku di Dave Elimane, maa leen di gërëm bu baax, di leen sant, booy jakataay bu baax a baax a baax. Yow it maa lay gërëm di la sant, di nuyuwaale nag sama taaw bu jigéen, kooku di Baby Fa, maa ngi ko nuyu bu baax a baax.
Ayca, jërëjëf. Ay nekkoon kooku di Sister MC, borom Paradise FM, borom Takkusaani Ngoyaan, jaaroon ci li nga xam moo nekkoon seen émission Kaay Béggee fii ci Sunside TV. Ma ne ko xaar leen ko, mu ngi ñëw, danaa ko jàppal Sunside TV, ñàkk koo seetaan erreur la.
Ayca, ñu nuyu ko bu baax a baax, kooku di sunu sista, kooku di Ramatulaay Jallow. A jaaraama.
Jaaraama.
Marsude?
Alhamdulillah.
Naka guddi gi, yaa ngi am jàmm?
Waa, maa ngi si jàmm bu baax.
Ayca, noo gisee sunu programme bi nga xam ne de mooy sunu émission Kaay Bégué fii ci Sunu Side TV? Noo gisee émission bi?
Ah, seen émission bi moom, macha Allah, moom neex na torop, te dama ko dee follow moom. Daf ñu dee bégal, daf ma dee bégal moom.
Ayca, noo koy dundee jamono ji, noo ciy yëg ak looy wax fans yi nga xam ne bàyyeeguñu xel li nga xam ne émission bi, loo yëgal gars yi?
Mooy nañ follow programme bi rek, Suñu Side TV. Programme bu neex la, bu important la, am na interesting, danga si dee mën a gis sa bopp, enjoy sa bopp.
Di divertir quoi.
Waaw.
Waaw, toog rek del def sa taawal rek, sa salle rek, toog di enjoy programme bi.
Waa, gis nga, di si enjoy, doo am benn stress.
Ndeysaan. Ayca, ban vidéo ngay ñaan rek ñu ma ñi nga xam ne ñoo ngi lay bàyyi xel fii ci Sunu Side TV?
Xanaa nga may ma Sayfon Balde.
Sayfon Balde men.
Waaw.
Ayca, ko ci bégal?
Di si bégal suma yaay, di si may suma doom yi ak suma jabar broda yi, suma sister yi, suma brothers yi, ak suma waa koñ bi yëpp, suma xarit yi, suma yaay yi, suma andi jàmm yëpp. Waaw, maa ngi leen koy may.
Ayca, kon ñàkk seetaan Sunu Side TV, loolu erreur la.
Erreur bu mag la kay moom.
Ayca, daw leen ngeen seeti ko, kooku di DJ Amsa ci Sunu Side TV, seen émission boobu di Kaay Bégué. Fas yéene ndaloon kooku di Ramatulaay Jallow, tasaloon moom ci mbedd bi fii nii. Ma ne ko ni lay demee, dañuy décentraliser émission bi rek, fekk ci gars yi ci mbedd bi rek, ñu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam mu nekk seen émission boobu di Kaay Bégué. Ñu dem.
Baby girl, you blow my mind. I wanna make you mine. With you, I'm fine. I don't like them no phone. Baby girl, you blow my mind. I wanna make you mine. With you, I'm fine. I don't like them no phone. Iye tun fo fanganga kupi. Appétit yango kupi. E wallite lan kori mi suli. Miɗo welti mi mo mi yiɗi. Mi anda si mo yiɗi mi. Kono mi si mi landa mi wiya lan yiɗi mo. Oh, sika dongal, yala rondan. Heɓugol wa ma ko malal. Sika dongal, yala rondan. Heɓugol wa ma ko malal. Mo ndari ma ndarete ha hersa. O heɓata e law ko ita. Bay, bay na ɗuɗere haala. Hello, hello, ma. Baby girl, you blow my mind. I wanna make you mine. With you, I'm fine. I don't like them no phone. Baby girl, you blow my mind. I wanna make you mine. With you, I'm fine. I don't like them no phone. Ah, ah. Mi fala ma yewtude. Mi anda tun si ya jentoto. Sago an ko ya jentolan. Mi jeji mara na ya wikolan. Mi fala wonu nene ɓiɓɓe an. Min kadi mo na baba ɓiɓɓe ma. Wonde fi aduna. Yiɗindire. Kego koko wala yuriya. Wala mi waɗi na waɗiya. Mo yiɗi ma yiɗu ma yiɗindiro. Mo heɓi wadda yo waɗaɗamo. Baby girl, you blow my mind. I wanna make you mine. With you, I'm fine. I don't like them no phone. Baby girl, you blow my mind. I wanna make you mine. With you, I'm fine. I don't like them no phone. Let me do something for you. I wanna spend my money on you. This loving is so true. I'm into you. Miɗo yiɗu ma ɓuri ko sikkata kon. Har mi neeɓi no hoyɗude si mi yi'ma ɗon. Yandi jaɓana mi jeeji ko mi faala kon. Olola ni se ala ton. Je te promets amour et fidélité, baby. De ma bouche sortira que la vérité, baby. Dans tes yeux, je vois la sincérité, baby. Toi et moi, une parfaite complicité, baby. Baby girl, you blow my mind. I wanna make you mine. With you, I'm fine. I don't like them no phone. Baby girl, you blow my mind. I wanna make you mine. With you, I'm fine. I don't like them no phone.
Ayca, ma koy bëggee bu baax a baax moom Adama Gadio boobu ma koy dalal fii tey suñu émission Sunu Side TV. Ay sama waa ji, waaw, ndeysaan, ma koy kontaane bu baax a baax. Ayca, sama waa ji, nuyu naa la.
Jërëjëf, maa ngi lay fay.
Ayca, baaxee ñu tur bi.
Adama Gadio.
Adama Gadio. Aysa ni ñëw seet ko tey fii suñu émission Sunu Side TV. Noo gisee programme bi Sunu Side TV fii ci seen émission Kaay Bégué fii ci Sunu Side TV?
Waaw, programme bi moom macha Allah, sant rek. Te gars yi moom dañ ko dee fulaal nice. Même man sax léegoo léegi damay dugg toog jël suma taa di ko fulaal. Waaw, te dama léegoo léegi nag am na soo yu fay daw dama, waaw, mooy loolu daal. Daf may fàttaliku lu bëri. Waaw, dëgg.
Ayca, noo gisee ndaw bu toll bu mel ni kooku di Action bi di décentraliser wala jéem a li nga xam ne fulaal moo nekk li nga xam moo nekk dina ndaw nekk ci biir dëkk bi di jéem a xool naka la dëkk bi di avancé, looy gis loolu ak yow bi nga xam ne ndaw yow tamit yaa ngi am ambition jéem a di xool nooy fulaale sa dëkk mu jëm kanam?
Waaw, loolu moom sant Yàlla rek. Xam nga moom kay moom nekk na nit bu nga xamante ne moom, waaw, gëm na li muy def, comprendre nga, moom gëm na li muy def. Waaw, so moom façon am yi moom buñ ko amee fii nii nekk na lu nga xam ne dina yóbbu réew mi kanam trop. Ndaxte moom mu ngi góorgóorlu di daan dooleem di fexe daal ni moo yóbbee Farafenni kanam. Waaw, loolu gis nañ ko si moom.
En tant que ndaw, loolu looy conseiller sa jeune morom yi tamit ñu def?
Waaw, góorgóorlu rek, góorgóorlu rek. Waaw, ñun moom ñun loolu lañ xam, nañ daan doole. Waaw, Yàlla may ñu luñ bëggu, ñun loolu lañ xam. Waaw, soxlawuñ alali kenn nag. Góor moom da ngay ñafe rek. Waaw, lu la Yàlla may nga jël, loo amul nga toog nga maandu nga ñaan Yàlla. Waaw, góor moom noonu.
Ayca, ndeysaan, ban vidéo nga bëgg ñu may la ko nga bëgg sa am di jaam yi lay bàyyi xel ci Sunu Side TV?
Waaw, man moom Titi bi rek ba mais deema may Titi bi. Waaw, fase baaxul.
Mu ne fase baaxul. Mbaa da nga am koo fase yow?
Non, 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 waaw, dañ maa fase. Dañ maa fase.
Yow loo jublu ci fase baaxul, loo gis ci fase?
Non, waaye xam nga rek di nga jël sa yaakaar teg ko ci nit, fo ne waaw comme mooy loolu, waaye après fi Defee waaw.
Célibataire la. Ayca, looy wax ami téléspectateur Sunu Side TV?
Waaw, man kay di leen ñaan Yàlla rek, Yàlla defal leen xewal, yóbbu seen liggéey kanam, comprendre nga. Waaw, fii daal moom loolu la rek, ñun ñaan jàmm tamit si réew mi fii nii ak yóbbu seen programme bi kanam.
Merci beaucoup. Nekkoon kooku di Adama Gadio, ñu koy gën ko xamee ci Vice, nekk jeune talent moom tam nekk fii ci diwaanu Region. Ñu koy kontaane baax a baax, ñu dem seeti Titi ci fase rek, ñëwaat léegi-léegi ci Sunu Side TV.
Fu waay mënti nekk rek, maa leen di bégg bu baax a baax, di nuyu gars yi nga xam ne jamono ji ñu scotché lii di suñu émission boobu di Kaay Béggee fii ci Sunu Side TV. Ñu tey ñëw dalal ki nga xam ne suñu benn maman, moom it nekk koo xam ne saa su ne mu ngi ñuy bàyyi xel, di ñu follow ci li nga xam moo nekk link boobu di YouTube ak Facebook, WhatsApp. Ñëw seet si ko tey fii ci diwaan Region, ñëw nuyu ko, kooku sama maman boobu, maman Fatou Fall, di ko wax ne ko maman, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Naka guddi gi?
Guddi baa ngi ni.
J'espère que yaa ngi enjoy suñu programme bi si Sunu Side TV.
Bu baax a baax.
Aja, noo gisee suñu programme bi?
Ah, programme bi xanaa neex na. Dama ko dee seetaan moom, wax dëgg Yàlla, si téléphone bi. Waaw, yal na jàmm yàgg rek. Yàlla mu nekk télé bu mag.
Ay nekk loo xam ne tey benn ndaw boo xam ne mu ngi ko ibbi fii ci diwaanu dëkk bi, fas yéene xool li nga xam ne luy jëmal réew mi. Tey loo ci ban gis nga ci am ak ban yëg-yëg ak li nga xam ne am nga loo ci yokk rek nga?
Dama ko rafetlu rek. Daa xale moom lu muy jéem di def rek, danga koy ñaanale yal na Yàlla yokk. Waaw, yokk ba mu am télé boppam, télé boo xamante ne da koy mu si liggéey. Waaw, njëriñ bi yal na feeñ si ñëpp.
Ayca, ban vidéo nga bëggoon ñu may la ko rek nga way ci sa am di jàmm?
Man mi bëgg naa nga may ma Baaba Maal. Waaw, Baaba Maal, ndax man Haalpulaar la. Waaw.
Ayca, kontaane ko bu baax.
Di nuyu suma doom bi. Waaw, suma doom bi bopp la. Waaw, Seydi Mama. Yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mboolemu jullit. Barke Salaatul Fatiha.
Ayca, merci beaucoup. Kontaane ko bu baax a baax. Nekkoon kooku sunu maman Fatou Fall, nekkoon fii ci diwaan Region. Ñëwoon seet si woon ko rek seen émission boobu di Kaay Béggee, ñu fas yéene jàll rek nekkaat ci yeneen ci Sunu Side TV.
Ay Fatmata, ay Fatmata, ay Fatmata, imen seyilam kilo Fuuta Fooyo. Ay Fatmata, ay Fatmata, ay Fatmata, imen seyilam kilo Fuuta Fooyo. Mbeɗa yima Fatoumata Kardiatou, Oumar Tafsiru Demba. Debbo ñaaruwal, Demba Hammadi Jaaje. Ngam Buusire Lamin Birane. O debbo woni darani ɗo koteji rewɓe, sehil sukaaɓe Sinthiou Bamambe. Mbeɗa yimana sehilam Sinthiou Bamambe ko nokku ma ye. Mbeɗa yimana sehilam Fuuta Tooro kadi nanuma. Sabu Allah e darnde ma, to ngarɗa ko ɓe jaɓɓo ma ye. Sabu Allah e golle ma, legal Jaawɓe kaadi ne yettu ma. Ay Fatmata, ay sehilam ye Fatmata, mi yii giɗel giɗo Fuuta Tooro.
Noonu la ñu jógee léegi-léegi sama benn moment léegi di Fatou Fall, ñu fas yéene jàll ci keneen kooku di benn sama beneen sista boo xam ne moom tamit saa su ne mu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam mu nekk suñu programme boobu ñuy dawale saa su nekk foofu ci Sunside TV. Kooku di sista Ñaara, moom lañ ñëw seeti ci fii tey ci diwaani Region. Dem rek fas yéene waxtaan ak moom rek ci li nga xam moo nekk seen programme boobu di Kaay Bége fii ci Sunside TV. Ay, ma ñëw ndeysaan kontaane ko bu baax a baax, sama sista bu ñaawul boobu noonu, kooku di sista Ñaara. Ñaara, nuyu naa la.
Am fay naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Naka guddi gi?
Guddi baa ngi ne.
Naka njaay mi? Gis naa ne daal client yaa ngi dem di ñëw rek. Njaay mi nu muy doxee guddi gi?
Ah, sant Yàlla, njaay baa ngi dox bu baax, wax dëgg Yàlla moom.
Yaa ngi ci yëg sa bopp daal?
Waaw, waaw.
Te noo gisee suñu programme yi nga xam ne mu ngi jàll jamono ji si diwaan yi Sunside TV, ànd ceeg DJ Ams ak ndaw yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci li nga xam mu nekk liggéeyu Sunside TV boobu noonu?
Ah, sant Yàlla, yéen seen programme, seen lifin bi moom, Yàlla na dem si kanam. Yow moom fu ma lay ñaanale kay, Yàlla nga dem ba àgga foofu. Waaw, toog ba dina seetaan si télé yi. Du Gambia fii sax de, eenuma la Gambia fii sax. Dem ba ay Europe. Loolu laa la eene.
Ayca, ànd ak moom kooku di sista Ñaara. Soo amoon tey vidéo booy ñaan tey, ban vidéo la nga may ko sa am di jàmm rek ñi lay bàyyi xel?
Seetale ma jàmm, déglu ma vidéo bu neex rek. Waaw.
Ayca, nañ ko seetal Jaliba, ñoo jox ko kooku léegi fii ci Sunside TV.
Jaliba Joobe Joobu bulu. Biriŋ taata Joobu Kunda o, nte niŋ musu ŋana le janjunta. Jaalo, Yaasin Jaali Joob. Wo le niŋ Faatu Bale wuluuta. Ate niŋ Yam Joob wuluuta. I niŋ Sabi Joob wuluuta, o Jaal. Jaal Joob. Wo be ŋa naa ba, oy, Yankora. Yaasin Joob, i niŋ Ngurara
Tey nag ñu wàcc fii ci diwaan yi marché bu ndaw, seet si kooku di sunu xarit, sunu doomu ndey, kooku di le grand couturier, kooku di Alaaji Couture, nekk ndaanaan boo xam ne tarkalla macha Allah, kenn du ko présenté waat fii ci diwaan yi Farafenni. Ma ñëw rek seet si ko fii ci diwaan yi marché bu ndaw, ma ñëw fas yéene jokkante ak moom li nga xam ne nekk seen programme boobu di Kaay Bégué. Ay ca, ma koy nuyu bu baax a baax, kooku di sama gaayen, ma ne ko nuyu naa la.
Fay naa la.
Ay ca, naka guddi gi?
Guddi gaa ngi nii rek.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am.
J'espère que yaa ngi enjoy li nga xam ne nekk programme bi daw ci Sunu Side TV di émission boobu di Kaay Bégué.
Di Kaay Bégué, waaw, ñu ngi koy enjoy.
Ay ca, noo gisee programme bi?
Non, neex na, am na solo. Te da ngeen yóbbu Farafenni foo xam ne another level bu nga xamante ne nii dafa yóbbu Farafenni si kanam daal. Waaw, am na solo bu baax a baax.
Ayca, nekk programme boo xam ne jamono ji fekkoon ne am na leen loo xam ne bëgg nga ñu yokk ko ci wala ñu wàññi ko ci, loolu lu mu doon doon?
Programme bi, waaw, comme ni ngeen def nii rek, parce que feeñal ndaanaan yi daf si bokk. Feeñal tamit luy manqué si Farafenni ak lu nga xamante ne nii mooy tax Farafenni jëm kanam. Waaw, loolu moo tax, loolu moom boo leen ko defee dina am solo bu baax a baax.
Ayca, am na solo, mu nekk ndaanaan boo xam ne moom it day yëngu ci wàllu li nga xam mu nekk couture. Noo gisee ndaw yi nga xam ne jamono ji ñu ngi ŋànk li nga xam mu nekk télé bi fii ci diwaani Farafenni?
Non, télé bi moom dafa am solo si Farafenni, te Farafenni dama war a am lii dafa yàgg. Farafenni lu mu war a am si boppam moo bëri, te télé bi ñu ngi ñaan Yàlla mu dem si kaw a kaw, ndax lu ñuy jàmbat Farafenni ñu mun koy gis, parce que télé bi moom man yàkkamti woon naa mu ñëw sax, te lu mu ñëw nii moom kontaan naa si trop.
Ayca, am na solo, mu nekk ndaanaan boo xam ne moom tamit tey boo amoon vidéo booy ñaan ñu may la ko, nga may ko, nga big up fa sa gars yi nekk ci marché bi.
Waaye Sidi Diop na ñëw rek. Rek Sidi Diop na ñëw rek.
Moom du koy bàyyi ginnaaw.
Waaw, boobu moom dañu koy bàyyi ginnaaw.
Ayca, ko ci
bu bees bi nii, bu mujjee génn nii, bu téere. Waaw, dañu jox boobu rek.
Chilling with my man, C Best Production number one.
Subatel Music.
Or ak iPhone bi jege si ma may la iPhone. Ki la dagal ñaw na ciseau. Fi wañ am na fi nasal puso.
Xam naa sa mesure, dama lay ñaawal. Yére bi la jot, man rek maa ko xam. Bokkul ak kenn la, danga riche ni bazin pur. Nono gis ne laa lay ñaawal. Loo waxati?
Bég naa.
Modèle bi Yow jege sil.
saf na ma.
Dosel ma ku la neex. Commencé tiit na ci sa jongoma. Te foo daagu wane sa caf. Ñépp kontaan.
Daawuma luñ may mame. Seen làmmiñ dama ko tul. Daawuma luñ may mame. Waaw, samay noon a may gunge.
Man xam naa lii tokk maa ko rootoon.
Mi ngi tuuru.
Duy naa ba mu fees, kay tànk may noon mu naan. Soxoran koy rey, wax ju bari day yokku mar.
Leen faale nañu dem, yoon bi dafa gudd lool. Luñ si mën nañ ko jéem, li ko tëgg tasu ko. Buy neex maa ngi fi, bu mettee maa ngi fi. Deretu gor ci sama yaram du
Foo bëggi bëgg naa, fu mu yem ne, li ku mu metti naanal asib.
Sama Nutella, chocolat d'amour.
Nono gis ne laa lay ñaawal. Loo waxati?
Bég naa.
Modèle bi Yow jege sil.
saf na ma.
Dosil ma ku la neex. Commencé tiit na ci sa jongoma. Te foo daagu wane sa caf. Ñépp kontaan.
Daawuma luñ may mame. Seen làmmiñ dama ko tul. Daawuma luñ may mame. Waaw, samay noon a may gunge.
Xam naa sa mesure, xam naa dama lay ñaawal. Yére bi la jot, man rek maa ko xam. Bokkul ak kenn la, danga riche ni bazin pur. Nono gis ne laa lay ñaawal, laa lay ñaawal. Bekki lay photo, jarul flash, ne ko leer na.
Yaay sama jant, mat ma flash, lépp leer na.
Romb nga modèle, raw miis, fuy défilé.
Yaa ma lalal tapis rouge ci sa xol bi fa lay défilé.
Loo bëggati, yaa tax ma weereti. Rolf Bugatti, loo wax ma defati.
La dagal ñaw na ciseau. Fi weñ am na fi nasal puso.
Ayca, merci beaucoup, amis téléspectateurs de Sunu Side TV. Ma ne ko c'était un plaisir ñu dooroon li nga xam moo nekkoon seen émission boobu di Kaay Béggee fii ci diwaan yi Farafenni. Jaaroon ko ci li nga xam moo nekkoon foofu sa diwaan region, ma ne ko dañ décentralisé li nga xam ne moo nekkoon programme boobu di Sunu Side, seen émission boobu di Kaay Béggee fii ci Sunu Side TV. Ayca, merci beaucoup, amis téléspectateurs de Sunu Side TV. C'était un plaisir ñëwoon wàcce li nga xam ne nag décentralisé li nga xam ne ko programme boobu noonu di seen émission boobu di Kaay Béggee fii di Sunu Side TV rek, ànd seeg seen xarit, seen doomu ndey, kooku di DJ Amsa. Nekkoon programme boo xam ne tey dañ ko décentralisé woon, dem li nga xam ne moo nekk ci biir kër yi, ci biir diwaan yi, seeti ñi nga xam ne am di jàmm yi, fans yi ak soppe yi. J'espère que ne apprécié nga ko. Yow naa ko, yow mi toog sa biir kër, nee naa ko xaar, maa ngi ñëw. Nekk programme yoo xam ne tarkal, macha Allah, dañ koy gën a amélioré, ni gën koo muti. Waaw, yow mi toog sa biir kër jamono ji daa ngi may bàyyi xel, nee naa ko maa ngi ñëw sa kër seet si la li nga xam mu nekk seen programme Kaay Béggee boobu. Fas yéene ko décentralisé rek, dem seeti fans ak soppe ak am di jàmm. Ma ne ko gën leen a link rek, gën leen ñoo follow ci li nga xam mu nekk seen YouTube, Facebook ak WhatsApp bi. Tarkalla, macha Allah, dégg leen ko. Ayca, yow mi nekk sa biir kër jamono ji di ma bàyyi xel fii ci Sunu Side TV, nee naa ko damay xaar, maa ngi ñëw ak yeneen programme ci biir seen émission boobu di Kaay Béggee. Ma ne ko j'espère que ne vous êtes nombreux à nous écouter, à nous suivre via li nga xam moo nekk YouTube, via li nga xam moo nekk seen site Facebook bu. Nee naa ko dafa nekk programme moo xam ne ku si nekk di ci gis sa bopp, yéen auditeurs, auditrices yi nga xam ne wala yéen moo xam ne si yéen nga xam ne yéen nekk téléspectateur de Sunu Side TV, ke danañ indi li nga xam ne programme yi gën a neex, gën a dagan, tarkala, macha Allah. Di leen kontaan, di leen jox dig daje rek prochainement ci beneen numéro di Sunu Side TV. J'espère que ne di leen jox dig daje rek semaine prochaine si beneen numéro di seen émission boobu di Kaay Béggee fii Sunu Side TV, ànd seeg seen xarit, seen doom ni nee naa ko yow mi toog sa biir saal, xaar, maa ngi ñëw ci yeneen facette. Merci beaucoup, ciao. Tey ñu ñëw fii moom it seeti ko beneen daana boo xam ne moom it saa su ne mu ngi ñuy follow ci li nga xam ne seen programme boobu di Kaay Béggee ci Sunu Side TV. Naa ko leneen link di like rek, ñu seeti ko, kooku sama jigéen, sama xarit, Fatou Lessi, ndeysaan, nekk fii ci diwaan yi li nga xam ne nekk place Tunde. Moom lañ ñëw seeti tey, ñëw fas yéene ko interview ci li nga xam moo nekk ci loolu nga xam ne mooy noonu le programme bi di dooree ci Sunu Side TV. Sama jigéen, nuyu naa la.
Fay naa la yow.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Naka sa guddi, mu ngi neex?
Ah, ça va.
Ni ko gars yi di waxee, naka sa dugg daa mu ngi dal. Ah, ñëw seet si ko fii ndeysaan ci li nga xam ne nekk, naka gisee suñu émission bi nga xam ne yow yaa ngi koy follow jamono ji ci diwaanu YouTube, noo gisee programme bi?
Programme bi moom, macha Allah. Programme bi neex na trop, saa su nekk nag maa ngi koy follow, gis naa ci intérêt daal. Waaw.
Ayca, noo gisee ndaw yi nga xam ne jamono ji wàcce li nga xam ne mooy télé bi, ñëw wàcce ko fii diwaan Farafenni, mu nekk benn ndaw kooku di action bi di nga xam ne décentralisé li nga xam mu nekk bu gën a fulaal Farafenni, noo gisee liggéeyam?
Ah, liggéeyam moom, macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla rek. Nga Yàlla moom moo amee lépp daal. Ñu koy ñaan liggéey bi di gën a yokk rek, parce que gis naa lu bëri, ku nekk yaa ngi ci wax sa problème quoi.
Te boo amoon vidéo booy ñaan, ban lañ vidéo lañ lay may nga may ko sa am di jàmm yi ak ñu fekk ci biir place bi fii?
Ci vidéo bu may ñaan daal mooy vidéo Jaliba Kuyateh.
Ayca, ko ci bigg?
Maa ngi koy bégal suma apprenti yi, ñoom Mama, ñoom Kadi yi, ñoom Asana, surtout suma boss, benn boss rek laa am, mooy Tunde. Ma koy ñaanal gudd fan, wér gi yaram, Yàlla may ko kattan. Xam nga rek, moom kay.
Yokkute daal.
Waaw. Kenn amul fayam. Waaw.
Ayca, merci beaucoup. Nekkoon kooku di Fatou Lessi, nekk foofu ca diwaanu Lessi Kunda. Maa koy kontaane bu baax a baax, di bëggee képp xam ne jamono ji yaa ngi woon scotché lii di seen émission boobu di Kaay Béggee fii ci Sunu Side TV. Nuyu ko bu baax a baax moom tamit, kooku di borom place, kooku di Tunde Malle. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax, nuyu jabaram kooku di Ana, nekk ñoo xam te saa su ne ñu ngi ñuy follow ci li nga xam moo nekk seen programme boobu di Kaay Béggee fii ci Sunu Side TV.
La, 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 le, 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 le. La, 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 la.
Junior Dan Jaliba Kuyateh. Danman Iverson, Africa's most wanted.
Miiroo, luwolu miira, na kuwolu kono, ka tara nu miiroo la. Miiroo, luwolu miiroo. Duniyaa taaɲaa na ɲaadu. Yoo, bee mu miiroo le ti. Yoo, miiroo le. Duniyaa baloo mu bee miiroo le mu. Jumaa le siyaata miiroolu kono? Kanu miiroo, wo le mu ti. Jumaa le siyaata ko miiroolu kono? A doolu bi jee, saasaa le mu. Kanu miiroo saasaa, wo le be n na. Kanu miiroo saasaa, wo le be n na.
Jaliba, come again.
Kanu miiroo saasaa, wo le be n na. Kanu miiroo saasaa, wo le be n na.
Let me tell you what I'm thinking about. Hours and hours before the mirror, something minor became major. I think more than I remember. La, la, la. Love ya, love ya, need ya, need ya, miss ya, miss ya, oh my mama. Love ya, love ya, need ya, need ya, miss ya, miss ya, oh mama. I gave you my heart 'cause I love you and I love you now. You make me learn, now I grab it, I grab it now. I know what I'm doing is I'm doing it, doing it. La, la, la. I think, meditate, hallucinate, elevate. My fever agitate, escalate, I feel my brain. Mama is an angel that I celebrate. Sent from above that God calibrate. If you don't know, you don't know. If you don't know, you don't know. Oh mama, abaraka de. Oh mama, you on my mind.
Kanu miiroo saasaa, wo le be n na. Kanu miiroo saasaa, wo le be n na.
Jaliba, come again.
Kanu miiroo saasaa, wo le be n na. Kanu miiroo saasaa, wo le be n na.
Danman Iverson.
Kanu miiroo, kanu miiroo saasaa, wo le be n na. Yo ko do le, hele le, hele le, hele le. I am Balisino, I am Balisila, I am Balitala, I am Balinala. Wala mo na zaza dinga baliye. A façon siyata, nte taa mu kanu le ti, kanu miiroo, wo le be n na, kanu miiroo, wo le be n na.
Jaliba, come again.
Kanu miiroo, wo le be n na, Modu, oh, Modu, wo le be n na.
When I look into the mirror, now I've grown bigger. I can testify that love is the answer. It keeps me thinking.
Yogo miiroo siyaata, saasaa miiroo, muna be doo la. Kanu miiroo, wo fanaŋ be doo la.
Love ya, love ya, need ya, need ya, miss ya, miss ya, oh my mama. Love ya, love ya, need ya, need ya, miss ya, miss ya, oh mama.
La, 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 la. La, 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 la.
The voice of the children.
Ayca, merci beaucoup, amis téléspectateurs de Sunu Side TV. C'était un plaisir ñëwoon wàcce li nga xam ne nag décentralisé li nga xam ne ko programme boobu noonu di seen émission boobu di Kaay Bégué fii di Sunu Side TV rek, ànd seeg seen xarit, seen doomu ndey, kooku de DJ Amsa. Nekkoon programme boo xam ne tey dañ ko décentralisé woon, dem li nga xam ne moo nekk ci biir kër yi, ci biir diwaan yi, seeti ñi nga xam ne am di jàmm yi, fans yi ak soppe yi. J'espère que ne apprécié nga ko. Yow naa ko, yow mi toog sa biir kër, nee naa ko xaar, maa ngi ñëw. Di leen jox di jage rek semaine prochaine si beneen numéro di seen émission boobu di Kaay Bégué fii Sunu Side TV, ànd seeg seen xarit, seen doomu ndey. Nee naa ko yow mi toog sa biir saal, xaar, maa ngi ñëw ci yeneen facette. Merci beaucoup, ciao. Di la wax na rek ñoo fi jaaroon seen émission boobu di Kaay Bégué, comme seen playlist yi nga xam ne jaaral nañ ko fii nii. Di la jox dig daje rek comme tous les dimanches fii ci Sunu Side TV, seen émission Kaay Bégué, ànd cee kooku di DJ Amsa. Di la jox dig daje dimanche prochain, incha Allah. Bye bye, ciao.